Auzu billah. Bismillah. Auzu billah. Bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu boroom mu def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub, saxal ñu it ci bëgguk Serigne Touba ba faw. Ñu ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te ànd kook mbooleem njabootuk Serigne Touba gi ak taalibe yépp. Ñuy ñaanal Serigne Abdou Samad, sunu borom guddal fanam lool te dolli ko wér te dolli ko kàttan ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te lépp dëppook mbégum sëriñ bi ak ngërëmam. Serigne Abdou Samad mooy jotti lu ay kàddu yoo xam ne yu fees dell ci ab xolam la ba aw làmmiñam mënu koo tudd ci ni mu ko yéenee, waaye it ci ak bëggam lu baax ak bëgg a jariñ jullit ñépp ci Serigne Touba ci la tànne rek jëmm ju ñàkk solo ji di ko jottali loo kàddu yooyu yi. La ci jiitu nag mooy santaat Serigne Touba bu baax ci jataay bu am solo bii mu ko jagleel, ndax wóor na ko ne lii ndimbalul Serigne Touba rekk la, waaye ñépp a ko bëgg. Waaye nag moom ñépp la koy defal, muy njabootu Serigne Touba gi yépp. Serigne Abdou Samad nee na mi ngi sant bu baax Cheikh Mahamadul Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci kanam njabootuk Serigne Mouhamadou Lamine Bara gi yépp. Cant gi mu koy sant nag mooy kilifaam la, waaye it yëg na ne kilifaam la, ndax nit mën ngaa doon kilifaam ba noppi doo yëg ne kilifaam nga. Loolu day tax doo am sañ-sañ ci moom, doo am sañ-sañ it ci lum jilif. Moom nag nee na sañ naa jëf ci kër Serigne Bara te du tàggu Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaye loolu nag ñeme gum ñeme jikkoom moo ko waral. Kon mi ngi koy sant bu baax a baax, di jaarale cant googu ci mboolem ñi ko fi teewal, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Bara Ilimaan, di ku baax te bëgg lu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax te di la jéggulu it ci jataay bi, ci yàggaay bi, waaye nag lépp rek liggéeyal Sëriñ Touba la. Di sant it bu baax a baax Cheikh Mamadou Bachir, moom mi nga xam ne moo doon taxawu jataay bii di ci liggéeyal Serigne Touba ba mel nii mu mel. Waaye di sant ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi, Serigne Gana Messere mi nga xam ne moo ko doon taxawu te li muy def mu xam ko lool te man ko te ànd ci pësteef ak yéene. Naka noonu it Sëriñ Abdou Karim ak Sëriñ Xaadim, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon génne xam-xam yu am solo yi nga xam ne yaakaar naa ne képp ku ko dégg di nga yëg ne Am nga lu yees ci sa digganteeg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Dafa mel ne sëñ Baara mi ñu doon jàngal, xel mënu ko woon a nangu, waaye nag dafa mel ne tey ñi ngi ñuy doog a wax kan mooy jëmmi Sëriñ Baara, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ndax sëñ Baara mu njëkk ma moom, buñ ko daa wax rek dañ daa wax ne moo taal bërëb sàngam, sëñ Fàllu ne ko danaa ko def ndox, yooyu lañ daa jàngale. Ndekete Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom fay ak daay ak fekk aw ay ak ñoddi aw yiw, looloo doon ab liggéeyam. Mës sa fekk fu jàmm am mu indi faw ay, te fu mu fa mas a fekk aw ay jële na ko fa indi fa jàmm. Waaye nag daa mel ne dañ koo safaane woon, te lii rek mooy li mën a am ci ku bàyyi ko ci Serigne Touba. Serigne Touba mi nga xam ne moom daa wax ne moom mooy njëriñul mbindeef yi, daa wax ne moom la Yàlla jëriñ te ci moom la Yàlla di jëriñi mbindeef yi. Kon sëñ Baara mi bàyyi ko ci moom nii rek la mën a mel. Bu jàngatee waxtaan wi yépp it, liñ ciy mën a dégg rek buñ ko doon tënk, am na mbokk mu ko wax léegi, mooy li sëñ Tuubaa wax ne sama lépp kiimaan la, kulliyati mu'jizatun. Wax na it ne bi mu àggee ci boroomam moom sëñ Tuubaa, sun boroom da koo tànnloo ne ko waxal loo bëgg, mu ne ko ahbabtu rabbal alamin, man Yàlla rek, yow rek laa bëgg. Mu ne ko waaye da ngaa amul njaboot te danañ am yitte, mënoo ñàkk a tànn. Mu ne ko ci kaw loo may jox du doon loo mas a jox mbindeef, du doon loo xam ne di nga ko mas a joxati mbindeef. Sun borom ne ko nangul naa la ko, lu ma lay jox rek du doon lu ma mas a joxe, du doon lu may joxeeti. Sëñ bi daan ne wax ne lu ngeen gis ma ne am naa ko noonu la mel. Looloo tax muy wax ne ilaya qaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolu nag njabootam gi ci lañ bokk, taalibe yi ci lañ bokk, dëkk bi ci la bokk, may yi ci la bokk. Lu ci nekk rek boo ko tuddee da ngay xam ne yëg ni lii kiimaanuk sëriñ bi la. Kon sëñ Baara buñ ko doon tënk dañ naan sëñ Baara kiimaanuk Sëriñ Touba la, ni sëñ Touba doone kiimaanuk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko doon tënkaat it dañ naan sëñ Baara amul moroomi, amul moroom lay tekki ci sëñ Touba. Amul moroom lay tekki ci sëñ Touba. Maanaam sëñ Baara mii ñu doon waxtaane moom bu taxawee ne sëñ Touba amul moroom, jëmmam ak jëfam moo koy tekki. Taalibe bu nekk nag war ngaa roy sëñ Baara ci loolu, mooy soo waxee mbaa nga jëf muy tekki ne sëñ Touba amul moroom. Sëñ Baara buñ tegoon nit Yàlla yépp mu wan leen ne sëñ Touba amul moroom ci xam-xam, ci ak lewet te mooy jikko ju rafet, waaye ci ak tabe. Tabe googu nag nekkutoon ci joxe alali àddina kese, waaye bokk na ci génne nit ci sawara tàbbal ko àjjana, bokk na ci fekk kuy tuskare ak ruuxam di rot nga génne nga delloo siwaat ko ci àdduna. Kon day boole may zaahir yi ak yu baatin yi. Kooku mat na aw lay ci ne sëñ Tuubaa amul moroom, ndax nun nag matagul nañ aw lay ci ne sëñ Tuubaa amul moroom. Loolu lu ñu war a roy sëñ Baara la. Dégg nañ ci biir waxtaan wi, rawatina sëñ Modou Baara moom sëñ Abdul Xadim, moom mi doo wax ci turu Cheikh Mahamadul Moustapha. Li mu wax lu am solo la, Mooy dafa tënkaat jataay bi yépp, delloowaat ko ci Sëñ Tuubaa. Lii Sëriñ Abdou Samad def itam, buñ daje woon képp képp te waxuñu dara, daje bi képp rek doy ab soññee. Mooy lii, mooy li Sëñ Tuubaa bëggoon. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi xisnikal asimi wa shamlaj maa. Murid yi nag ñëpp ci lañ dugg, doomi Sëñ Tuubaa yi ak taalibe yi ñëpp ci biir murid googu lañ dugg. Bu fekkee pencum Sëriñ Souhaïbou dañoo daje, ñu ne ku ñuy waxtaane, ñu ne Sëñ Baara. Buñ demee pencum Sëñ Baara ne ku ñuy waxtaane, ñu ne Sëñ Souhaïbou. Loolu mooy dégg Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Baara du waa Guy Mbind ñoo ko moom. Sëñ Baara, Sëñ Tuubaa moo ko sédde maanaam adduna bi ngir ñu war a jariñu ci moom. Njariñ loolu nag dañ ko war a génne ba ku ne xam ana nooy jariñoo ci moom. Bu Sëñ Tuubaa ne maay njariñul mbindeef yi, du caagi ne jëmmi Sëñ Tuubaa ja ngay dem di ko fekk di xool nooy jariñoo ci moom, waaye li Sëñ Tuubaa defar ak ñim yar ak ñim duy taaj ko mbindeef yi, ci ñooñu ngay mën a jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Baara kenn la ci ñooñu. Kon nag li war mooy ñii ñu yëg ne dañoo am ci ñoom ay responsabilité, mooy waxtaane seeni mbir, génn it seeni may ci seen diggante ak seen borom, ndax ci yoon tasawuf lañ nekk. Bokk na ci liy tegtale nit ki am na cër ci boroomam, cër booba day feeñ ci digganteem ak boroomam. Moo tax léeg-léeg da ngay gis ñoom dañuy rus, day mel dañuy am kersa ci wax ne dafa dekkil nit, dafa dekkil ko doon faatu. Maanaam li gën a lu yomb a dégg la, yooyu yomb a dégg la. Xam nga nit bu faatoo, ñu bari boo nee malakul mawti moo rey diw, dañ koy nangu, te moom mbindeef la rek moo xam ne Yàllaa ko digal muy rocc ak ruu. Yàlla mi digal malakul mawti muy rocc ak ruu, mën naa may Sëriñ Baara muy roofaat ak ruu ci jëmm ji. Loolu lu yomb dégg la. Yàlla mooy def lu ko soob, te loolu mën naa nekk. Seydina Isa, loolu suñ borom mayoon na ko ko. Loolu lépp nag li muy dellu di ko wane rek mooy ñàkk moroomu Sëñ Tuubaa. Kon jataay bi, Sëñ Baara bu ñu doon tënk ak dundam noonu ko Cheikh Mamadou Fadal tagge ci laalaayu jaarika, di wane ne moom amul kenn kuy rawanteeg moom ci lefum xam-xam, ci lefum jikko ju rafet, ci lefum tabe ak askan wu baax. Wane ne ne kenn mën cee rawanteeg moom, ndax ku ci rawanteeg moom mu raw la. Loolu mooy tënk dund bi. Loolu nag liy tënk bi mooy ki ko wax mooy kan. Dañoo baaxoo bu nit waxee dara, buñ nee diw baax na, li ñuy gën a wax mooy ndax bokk yaa ko wax. Moom nag mbokkam a ko wax, waaye man mbokkam moo ko wax. Mbokkam moo xam ne ñoo bokk Sëñ Tuubaa, muy boroom xam-xam boo xam ne ci ñi raw ci réew mi la bokk, am cërub Yàlla te du waxe bakkan, muy Cheikh Mamadou Fadal moo ko wax ci moom. Te loolu yi da ko dund ak moom, doo ko wax ci moom. Te li mu wax ci moom lépp di dëgg joo xam ne waxtaan wii moo ko misaal. Wax nañ ci biir wax ji ne dadaa dékku nattu yi jëm ci mbindeef yi. Sëñ Gana Messere mi ngi koy wax léegi ci ni ko sëñ bi daa defee. Am na ci bis boo xam ne sëñ bi ci jëm boppam bi mu génnee daa wax ne biig day am na natt bu rëy bu doon bëgg a wàcc ci jamono boo xam ne bu wàccoon néew ma dara dina fi des, waaye bu fi dara dee desit lu néew fi des. Daal ne waaye Mouhamadou Lamine Baara sama mos gàddul na leen ko, gàddul na leen ko. Loolu da koo liggéeyale Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nekkul ci yi ñu jàpp nii. Ñoo fi ñun lu ëpp ci li ñuy jàppee liggéey Sëñ Tuubaa mooy loo xam ne buñ noppee ñoo koy jariñoo waat. Ñoom dañ daal liggéeyal Sëñ Tuubaa ci mbiri biir yi, mooy nattu yi wàcc ñu di ko téye ba du agsi ci jaam ñi bañ mën a jaamu seen borom. Bu ëllëgee yowmal xiyaam it ñuy liggéeyalaat Sëñ Tuubaa ci ñi nar a dem sawara, ñu di leen xettali ngir ñu dem àjjana. Kon ñooñu ay royteef lañ yoo xam ne ay bind lañ yu ñu war di jàng, waaye bañ leen a def ay kër-kër yoo xam ne dañuy jàpp ne kii moom moom fii, kii moom moom fii, kii moom moom fii. Déedéet. Sëñ Abdou Samad jataay bi li tax mu di ko woote mooy ñu xam ne la tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha Ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, jenn jëmm la leen jàppe, te daa bëgg murit yëpp jàppe leen jenn jëmm di wane Serigne Touba, di wane may Serigne Touba, di wane man mën a defaru Serigne Touba. Loolu rek mooy solos jataay bi. Kon bëgg na ku fi jóge nga am loo jël ci sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Bu fekkoo da nga cee déggoon lu bokkut ak lii ñu la wax, nga bàyyi la nga jàppoon te jàpp lii nga xam ne mooy liy dëgg, te jéem koo roy, jéem a melokaanoo ci melokaanam yooyu nga xam ne moom la làmboo woon. La ca desit nag mooy Serigne Touba moom nga xam ne mooy waajuram, di ab sëriñam, di xettalikat boo xam ne ku bàyyi ko ci moom loolu mooy doon sa mbir. Maa ngi koy seetlu sax léegi ci dundu sëñ Baara ji, ma ne lu kiimaan moo ci feeñ mooy dafa nuru sëñ Touba. Sëñ Baara mooy sëñ bi Touba la njëkk am ci pàkk bu koy boroomam tànnal. Cheikh Mamadou Lamine Baara njëkk fee feeñ ci doomam, wala moom rek moo ci feeñ ci doomam yu góor yi ci liñ xam. Sëñ Touba it njabootu sëñ Momar Anta Saly gi moom képp moo ci feeñe ci Mbàkke Bawal. Loolu mu nuru ko ko. Mbàkke Kajoor gi sëñ Touba sose yoonu murit it fa la Cheikh Mamadou Lamine Baara mujjaat, nga xam ne kon day mel daa dàmme dundu sëriñ bi. Bi mu wàccee liggéey it bañ koy indi, mu def ay kiimaan ci biir yoon, ci yoon wi, mooy di ci jëf, maanaam di julli ak di wax. Mu nuru ko sëñ Touba. Bi mu bàyyee ko, bi mu ñëwee jóge na fi, jóge njaareem, bi mu duggee Touba wax nañ ne ñi ñëpp dégg nañ ko mu ne bismillah. Bi mu ñëwee ba ci biñ koy def ci barab bi, ñëpp dégg nañ ko mu ne bismillah. Loolu mu nuru ko ko. Waaye mu nuru ko it sëñ Mbàkke Buso mi ko jiite, mu nuru ko sëñ Mbàkke Buso mi ko jiite ba ci altane ji mu nuru ko ko, ndax sëñ Touba yoor yoorub altane la fi jóge. Kon dafa am ay jagle ci sëñ Touba yoo xam ne moom lañ xamit, wala boog néew na ci njabootu sëñ Touba koo xam ne sëñ Touba ko tuddal boppam, tudde ko Mouhamadou Lamine Bara. Waaye seen jikko yu sell yooyu nag nga xam ne moo doon dox ci seen diggante, muy Cheikh Amadou Fadal, sëñ Baara, sëñ Basiru, ñoom ñooñu sëñ Gànnaw am duñ jun nañ ci lu am solo léegi. Fuñ ci toll ñun, fuñ ci toll, loolu lu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Ñun fan lañ ci toll? Ndax ñi ngi dunde ñoom lañ doon dunde, te moo ne ñun de li ñu sëñ Tuubaa sotti ci xéewalu saahir gi, ñoom mosuñu ko, ñoom àgguñu fa woon. Li ñu war a am lépp li waroon dox suñ diggante ba duñ jokk li ñu sëñ Tuubaa jokkaloo, loolu lépp sëñ Tuubaa fàggul nañu ko te taxul ñu jokk ko. Moo tax ma ne li ñu sëñ Tuubaa digal lii tee ñu def ko du ci sëñ Tuubaa waaye ci nun na. Soxna Fat Ja, maa ngi dégg léegi ñu koy tudd ne lu bari ci moom la génnee ci mbiri sëñ Baara yi. Soxna Fat Ja ni mu meloon sëñ Baara, ñi xam dañ ne dafa ëpp, maanaam moo yoroon lépp sëñ Baara ci mbirum jigéen ñi. Ba wax nañ ne sax mujj na aw turam dañ cay idaafa turu Mouhamad Lamine Baara, nga xam ne bu ñu ko daa woo dañ ko daa wax moo jur turu Jabaara, Faati Ja Baara jooju moo mujj, moom moo tax ñu mujj naan Jabaara. Ngi xoola soppante googu ak bëgg ak bëggante googu. Loolu war naa dellu si ci biir njabootuk Serigne Touba gi, ñu di ko dundaat, ndax loolu mooy tax ñu am àjjanay àdduna, ndax ak noono day dàqu, amu fi sax, waaye ak umpante mooy nuru loolu. Noonu mu daa def di jariñ mbindeef yi. Am na ko wax léegi ne ci sëñ Touba la ko donde. Maam sëñ Touba moom njabootam gépp ay xettaleekat lañ, ba ci kii doog a feeñ, ba ci bari na ci ñoo xam ne bis biñ feeñee biñ maanaam ak biñ delloo matut ay weer, te sëñ Tuubaa dane dañuy xettali. Maanaam sëñ Abdul Muhayminu kenn la ci. Sëñ Abdul Muhayminu bi mu feeñee indaale na ay kiimaan, yàggu fi, waaye bi mu feeñee sëñ bi daa wax da cee bég lool, Daal di koy tuddee Abdul Muhayminu. Daal ne li tax ma tuddee ko ko mooy day seere nangub liggéey bi. Daal ne tur woowu ku ko mën texe nga. Tur yi rek ku ko mën texe nga. Nga xam ne dañ koo bind, nit ñi di ko wax, ñu taf ko, ñi ko mënta jàng ñu di leen ko sax. Waaye sëñ bi daal ne gan gi de tedd na waaye du fi yàgg, ndax sayyidatuna Mariama moo ma xamal ne gan gi tedd na waaye du fi yàgg. Booba nee na sayyidatuna Mariama mu da koo dikkal di ko laaj ci mbirum Sayyidina Isa. Waaye sëñ bi nee na ma ne ko fa kulli washrabi bihi wa qarri aynan, daal di koy defal xasida googu. Bi sëñ waxee loolu sëñ Abdul Muhayminu ba noppi da caa teg ne Abdul Muhayminu shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa, bàmmeel buñ ko bind kenn du mbugal boroom, kenn du mbugal boroom. Gis nga kon seeni tur day fekk sawara, day fekk mbugal. Te loolu njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp la. Sëñ Tuubaa it maanaam sëñ Mouhamadou Lamine Bara yooyu daa feeñ ci moom, nga xam ne day xettali kenn am lu ca jeexital ci moom. Loolu ci sëñ Tuubaa la ko nuru. Léegi anama kon nun ñi nga xam ne moo ñu woo ci boppam, xettali ñu ci boppam, dimbali ñu bañ mën koo liggéeyal, ñun ana lan lañ ko deseel ci lu dul topp ko ak sopp ko ak wóolu ko ak doyloo ko. Waaye léegi dafa mel ne ñu ëpp ci nun ci xéewali sëñ Tuubaa yi ci la ñuy xeexe sëñ Tuubaa ak njabootam gi ak dëkkam bi. Te loolu moom jiwuñu ko, sëñ Tuubaa jiwuñu ko. Mooy ki ëpp ngor. Sëñ Abdou Samad mi ngi koy wax barki démb, maanaam dafa àgg ci am ngor boole ko kersa, nga xam ne ñëpp ñëpp la rus ndax Yàlla, waaye kenn yëbu ko nag ndax ragal Yàlla ga moom it. Li ñu am ci suñu digganteeg sëñ Tuubaa maanaam dañoo jomm, ndax mooy li mu wax ne ñi aju ci man bu ñu aju toon ci man ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Nga xam ne aju gi ci sëñ Tuubaa mooy sartu mucc gi ci sawara, mooy sartu mucc gi ci sawara. Koo xam ne aju gi nga aju ci moom moo la muccal ci sawara, boo doon dagg saw yaram di ko jox, loo gën a dagg gën koo ameel bor, ndax loo gën a dagg saw yaram di gën a jege àjjana. Kon sëñ Tuubaa am na lum nu soxlaa fii ci àdduna ci ñu liggéeyal ko ci, mooy ñu jël njàngaleem mim ñuy jox ñu dund ko ba waa àdduna xamee ci suñ jëmm yi ne sëñ Tuubaa amul moroom, waaye bañ koo xamee rek ci suñuy waxi kese. Ndax sëñ Tuubaa da daa wax ne seen baaxuk sëriñ nañ koy xamee ci seeni jëf te buñ koy xamee ci seeni wax. Xam-xam yi yaatu na lool, bari na lool, waaye sëñ Tuubaa junjoon na ne bokk na ci pexey seytaane dëdduloo murid yi sàkku xam-xam ngir Yàlla. Bari na ñu koy firi di wax ne sëñ Tuubaa daa wane ne murid yi fonk ñu xam-xam. Wax ji firiwut loolu. Murid yi mësuñoo ñàkk a fonk xam-xam, ndax yoonu murid mooy yoon woo xam ne ci biir daara la sosoo. Ñi ci njëkk a wuy si ñëpp di ay boroomi xam-xam. Jamono juñ mas a toll yoonu murid bokk mooy yoon wi ëpp ay niti xam-xam. Kon mësuñoo sàggane xam-xam, waaye xam-xam ba nag dañ ko daa sàkk ngir Yàlla, di ko jaamoo Yàlla, mu leen di yokk ay teggin, di leen gën a bëggloo sëñ Tuubaa ak di leen ko gën a liggéeyloo, di leen gën a sàkkuloo ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa nag ne loolu nag bokk na ci pexey seytaane, saddul muridina ani taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Bokk na ci pexey seytaane dëdduloo murid yi sàkku xam-xam ngir Yàlla. Kon jublu woon nañ xam-xam, jublu woon nañ ko, waaye dañ ko doon def ngir Yàlla. Mu ne nag bokk na ci pexey seytaane léegi ñu wan ginnaaw sàkku xam-xam ngir Yàlla, léegi di ko sàkku ngir àdduna. Loolu nag war nañ cee taxaw, delluwaat ca tër bi yëpp Sëriñ Tuubaa ba, fexe ba ak murid ñu koy xamee ci sab yar, ci say teggin, ci sa jëflante bu rafet, waaye bañ koo xamee rek ci wax ju bari ak werante. Te loolu bokk na ci li ñu koy may mooy dund Sëñ Tuubaa ak di ko dunde, mooy di ko waxtaane, di jàng xasiidaam yi, di fàttali ko ay gaayam, di roy ay magam. Loolu moo ñu ciy dimbale. Loolu moo tax sëñ Abdou Samad Woote jataay bii, waaye nam ko bëgge woon defe ngeen ko nu kawe noona. Kon nanu xam ne kii taxoon ñu daje kenn la ci ndab yi teraangay sëñ Tuubaa yim taaj waa àdduna ngir bëgg ñu sukk ci. Sëñ Samad nag nañu di ñu wan ne nu ndaba ngi nii loo xam ne dara ëpp ko njariñ, dara ëpp ko solo, dara ëpp ko ay xéewal, te mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Na ku ne jël nag la nga ci mën a xéewloo, waaye kenn mënu koo jeexal. Li may daaneele mooy li ñu wax ne Cheikh Mamadou Lamine Bara boroom ngërëmul yàlla la, boroom ngërëmul yàlla la. Ngërëmul yàlla nag dañ koy wax mu nuru lu yomb, waaye ku ko am kooka kenn waru koo def moroom. Te loolu nag mooy li may faral di wax ne murit bu ne yaa war a mat aw lay ci wérug yoon wi. Cheikh Mamadou Lamine moom gàcce ngalaama mooy moom jaar na ci njàngaleem sëñ Touba, ci yarub sëñ Touba ba àgg ca pays ba doon boroom ngërëmul yàlla. Kooku mat na aw lay ci ne yoon wi wér na, ndax kenn ku ne nag ci ñun na dellu ci boppam xool ba xam moom mat na aw lay ci ne yoon wi wér na. Sëñ Saïd Mbàkke, sëñ Touba dane ko woon Saïd Mbàkke, mu ne ko Mbàkke, sëñ bi ne ko ngërëmul yàlla lu jafee am la. Daane ko xam nga lu tax? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko ngërëmul yàlla bala koo kenn am, ñim jamonoonteel ñëpp dañuy maase gërëm ko mbaa ñu maase yërëm ko. Daane ko te bu loolu lépp amee bañ ñu cas ngërëmul yàlla la jëme ko ci moom, lum gaaw gaaw danañ xool xoli ñim jamonoonteel ñëpp, xol bu mu ci tàbbal mer wala naqar ngir wàllu bakkan, ñu delloo ngërëm la ba keroog mu ko cay génne, ñu doog ko jox ngërëm la. Kon Cheikh Mamadou Lamine Bara seet nañ xoli ñim jamonoonteel ñëpp, mus cee tàbbal naqar, mus cee tàbbal mer, waaye njëriñ rek la ci doon tàbbal, moo tax mu am ngërëmul yàlla. Sëriñ bi nee na kon mi ngi sant ñëpp, di sant Cheikh Bamba moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne agsi na ci jataay bi taaral ko. Sëriñ bi sant na, gërëm na, mi ngi ñaan jataay bi doon jataay boo xam ne bu ñu fi jógee dañuy dund Cheikh Mamadou Lamine Bara, roy ko ngir dundale ko yoonu sëñ Tuubaa wi, ndax yoon wi mooy gaañooñu buñ leen boolee ñoo yoon wi. Sëñ bi nee na it mi ngi soññi mboolem daara alxuraan yi ak duruskati xasida yi ak yëkkatikat yi, kenn ku ci nekk nga farlu fii ba bisu Cheikh Mamadou Lamine ba, loo ci man ci alxuraan ak xasida nga di ko def te di ko haddiyaal. Mi ngi ci soññ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.